Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Asalaamaaleykum. Gannaaw ma sant Yàlla, julli ci yonant bi, maa ngi gërëm sama ndey, gërëm sama baay. Ku ma gis fii nag, maa ngi lay baalu ak. Ku ma gisul it, maa ngi lay baalu ak. Ñëw nag foo xam ne jar naa ñëw, ndax ñëw nañu fii ci kër monsieur le maire Badara Ndiaye, maire de Thiaré Ndialgui. Fekk fi nag madame le maire, première adjoint au maire, Ndeye Faye, Fatou Kiné Thiam, Khady Thiam, Khady Thiam, maa ngi juum sax. Xam naa ne ginaar yeree sagul, moo tax xëy na may waxee nii. Boucar nag, ku ma wax ci moom dara rek kontaan naa, ndax defe naa suma combat bii ñoom wulu yëg na lu la ci àddina. Dem nañ ba di la moytu plateau, naan da nga yor ay sungu fak ay lu ne. Lambu ja nekk lam boo xam ne lam bu neex la. Mais drapeau Badara Ndiaye, ku ko wax xam nga ne drapeau kii président la, ndax ci département bi la. Drapeau Badara Ndiaye, ku ko wax xam nga ne drapeau Matar Ba la. Mais ku ko wax nag xam nga ne mooy Jegaan Sarr, du nekk ci ruq ba di ko seetaan. Sama xarit, sama doomu ndey, ku ko gis xam ne ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, ndax nag du ma wax xele sax, lu mu yor xele du ko yor. Mag bu loxoom setee mën na bokk ak ñëpp ba mu weesu mbojo mbojo. Ku nekk mbojo mbojo nag du bu fa ñëw. Gis naa léegi sama invitation nag, mu gaaw ba di ko jëlaale, di ko yoga jógaale ci affaire am, ndax fonk Boucar Ndour. Boucar Ndour nekk koo xam ne suma doomu rëy na, suma lépp la. Di nuyu ñoowi, di nuyu Baabu, di nuyu sama xarit. Yoral nga ma nag iPhone vidéo bu ne def naa ko say kii bi, te yaa ma ko diggoon, da nga ma ko jox balaa ma fi jóge. Sara Senghor, wax ji jar na gudd, jarta gudd. Man ku ma fa dëgg le 21 ne ma mas, ndax Boucar Ndour suma Boucar la. Di nuyu sama papa Ablaye Ndour. Xam nga ne la maire de Diouroup, sama doom de mu ma doon woo léegi fii, mu ngi fay ñëw, kenn du fa des, muy Tamsir Faye ak Souleymane Dioral, ndax ñoom ay nit yu baaxeenu, ay ndax yu baax lañu, di doxal réew mi te doxewun réew mi. Xam nga doxal réew ak doxee réew nag du benn. Ay borom social lañu, di jàppale waa commune bi, di jàppale ñëpp. Diw baax na, boo koy wax laa jël mbokk ya. Khady Thiam dana wax loolu, ndax moo si yelloo wax loolu. Mu nekk femme boo xam ne nag ponkal la. Bu lambu amoon sax, lambu jigéen def cee war a ngembu, ndax moom ponkal la. Bugg na président Macky Sall, bugg na Matar Ba, bugg na waa Fatick lépp. Mais lu werte woor daal, sargal nag neex na, ngay sargal ku jar sargal, ndax Badara Ndiaye boo demee ba di ko sargal ci meeru ci Thiaré Ndialgui, war nga koo mën a sargal, ndax yéen a wax fii ne bu mu fay def boo mosul wax ne candidat laa ci mairie bi. Bu Yàlla dogalee ba mu gagné ko nag, tey mu sonn fa lool, ndax nekkalu fa bu am nekkal sa bopp bokkul ak nekkal nit yi. Wax ji jaru muy gudd, man kontaan naa. Boucar, boo ma wooyee sànqa, ma toog di waxtaan sama papa, bàyyi li ma daan def yëpp pour fekk si la fii. Lu ko jara ko jar, lu ko jarul jaru ko. Yow yaa ma ko jar, yow sama nit nga, sama gelwal nga, sama lépp nga. Luñ la wax ci sama combat bi passé, ñoom mu li nga xam ne chaque jour ñu ngi sa ginnaaw, dem benn ko Boucar Ndour dafa far Adama la àndal. Yaa tey, on s'en fout pour toi, lu la neex defal, ndax maay sa mbokk. Suñ maam ñoo nekkoon jaxaw di defar jaxaw. Mais nag monsieur le maire Badara, ponkal nga, bul ànd ak mbojo mbojo, àndal ak gaay, ndax gaynde ga te gaynde day ànd ak gaynde, bañ a ànd ak muus. Te yow ponkal nga, man maa la ko wax. Ndax nag wax dëgg fa la dañuy daje nag, wax dëgg fa la mosuñoo toog ba waxtaan nu ñu waxtaanee nii. Mais vraiment damay toog ak sama xarit yi, xam nga fi may waxee, ñu wax ci yow lu baax, muy ñoom Moïse, muy ñoom Tamsir, lu ne dañuy wax ci yow lu baax te nga ko jëfee. Wax dëgg fa may nuyu nag Ibu, sa garde corps googu, Caritas, waaw Caritas, waaw Caritas, mu nekk sama rak, sesti man rak. Wax ji bari na, mais wax ji bu bëree war na bari. Ma baalu ñëpp ak nag, di baal ñëpp ak. Wax ji bu rafetee nag, xamal ne su Yàlla suñ borom la, mais bu ñaawee nag, xamal ne man mii di wax ak yéen nag ak sumay feeru ñuul yi, ci man la ñaawee nag. Kontaan naa, suma xol sedd na.
Merci beaucoup, kontaan naa, Yàlla ndam bi jig la. Merci beaucoup. Lambu dem ay mbor, ku daan waxal félicitation, yéen a ngi soxor la. Ku daan sa morom jox ko loxo, ngeen bokk dem liggéey. Loolu laa xam ci commune. Kontaan naa bu baax, suma xol sedd na. Boucar, yow da nga mérité am lu weesu lii, ndax xale yi séeréer nga te fonk nga li ngay def, xaritu ñëpp nga, xaritu Sénégal la. Merci, kontaan naa, suma xol sedd na. Le 21 daal, saa waay bu xefulee caaya laay def. Bu ma gisee sama bopp ma ngem bu nag defal gaa yi bagaas, ndax ba léegi am na li ma yor de.
Jërëjëf Tane Khady, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, yal na nga gudd fan, am wër ak wërle. Di gërëm ñi fi teew ñëpp, di am kontaante bu mag nag ci drapeau sargal monsieur le maire Badara Ndiaye bi, ndax nit ku def lu rëy rek am lu rëy. Comme Badara Ndiaye, maire commune Thiaré Ndialgui, c'est un homme social, di defaral nit ñi, di yëglu, di nemmeeku population bi. Tey bu ñu toogee ba ngeen ñëw fii ne da ngeen ko bëgg a defal benn, da ngeen ko tuddee benn drapeau sargal Badara Ndiaye ci Jaxaaw, dinañ ci kontaan vraiment. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla musal cat, ñaanal ko mu gudd fan, yéen bi diis na, yal na ko Yàlla oyofal ba lim ci seenu yëpp mu def ko. Ñu gërëm ñëpp.
Maaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant aussi, am kontaan bu baax baax a baax. Kontaan naa trop ndax autorités yi bari nañ fi ci commune bi. Wax dëgg, sama rakk Boucar jóg ak waa Lutte TV ñëw pour sargal Badara Ndiaye ci commune am, di ko remercier aussi au passage ci li ko Yàlla jox. Bëre la woon, dañ daan bëre, ci laa bokkoon. Daan na ma, damay nangu ne daan na ma. Ñun ñëpp, mooy li may wax rek, ñu jóg pour liggéeyali commune bi. Di remercier aussi sama papa Abdoulaye Ndour au passage, nga xam ne franchement moo ma yar, moo ma jàngal lu bëri, te li may def nii aussi moo ma ciy poussé. Mënumaa tudd aussi, mënumaa ñàkk a tudd aussi madame le maire Fatou Kiné, leader la woon aussi, moo ma jëloon, ma nekk ci wetam ba jéem a dugg ci politique bi. Ñoo ma jàngal sax politique laay wax, ndax Bouré xam na ci dara. Di remercier Bouré aussi, ndax Bouré def na lu bëri ci man. Wax dëgg, bu ma waxee rek xëy na dañ daan kii, comme li ma ko waxee rek, dañ daan bëre, mais def na lu bëri ci man, ndax ñemewu ma woon comme ni ñu koy waxee, mais Bouré ma daan pousse ci lu bëri, nañ doxe nii, doxe nii, doxe nii. Ba may jàng aussi moo ñu daan teete. Franchement loolu aussi fàttewuma ko. Maa ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier Adama aussi, di nuyu ñëpp daal. Kee moom sama yaay la, kooku moom dama ko yàgg a gis muy ànd ak sama papa. Kon donc bu ma ko gisee tey rek mu ñëw ànd ak Badara ci sargal bi, wax dëgg kontaan naa trop. Sama yaay, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu asuy adjointe au maire. C'est la première fois ñuy door a gisante, mais c'est une femme battante. Kon ñu gën a góorgóorlu aussi. Wax dëgg, monsieur le maire, kontaan nañ bu baax a baax. Yal na ni la Yàlla fay, ndax nit ñëw nañ tuddee la dara nga gàntu. Xale yi jóg ne maay seen mag, dañoo bëgg nga gungenu ci madame kii, ci monsieur le maire. Kon donc am naa contentement bu baax a baax a baax, ñëw aussi ànd ak ñoom kii, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla yóbbu ba le 21 mai, et incha Allah rabi, ñun ñëpp ku ci kii rek ñu ñëw jàpp leen ci combat bi. Merci beaucoup, kontaan nañ trop, kontaan nañ.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Babacar Sy. Mbokki Sénégal, mbokki région de Fatick, mbokki département Fatick, mbokki Jaxaaw, commune de Jaxaaw, commune de Thiaré Ndialgui, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Boucar mi nga xam ne moo organisé lii ànd ak staffam, waaye di sant Adama Ndour ak ñi mu àndal yëpp, ak suma xarit bi nga xam ne doomi Ablaye Ndour Dage, Babacar Ndour, nekk nit ku baax, papaam Ablaye Ndour Dage, l'homme de confiance du président Macky Sall, nga xam ne moom laa tuddee lu nit mer mer Ndour bu la gisee ree. Lamb bi nag, tubaar fakàllaa, macha Allah, da ngeen ko tuddee nit ku baax, nit ku am yar, ku bëgg boppam, ku bëgg ay mbokkam, ndax buñ nee diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Man Badara Ndiaye, monsieur le maire de Thiaré Ndialgui, responsable politique, régisseur des bourses, Boo gisee may ànd ak moom, jikkoom laa ànd ak moom, mu bëgg ay mbokkam, bëgg cosaanam. Ma ñeme ko lool bay ànd ak moom, looloo tax. Ñu koy ñaanal Yàlla nag, yal na ko Yàlla lafal cat. Te yen bii ñu ko yen nii muy mairie Thiaré Ndialgui, yal na diis gann ci moom ba nga xam ne dina ko mun a yennee ko mu oyof. Waaye di sant tamit première adjointe am bi nga xam ne muy madame Ngom Ndeye Faye, nekk première adjointe am, nekk xale bu baax, xale bu yare, bu set loxo, di ànd ak moom. Yow bu ba Adama, tuddee ngeen làmb bi nag nit ku baax, nit ku bëgg cosaan, muy le maire de Thiaré Ndialgui, Badara Ndiaye. Ndiaye wula sanu Ndiaye, Mbakke Ndiaye, Linguère la Mbakke Sori, Linguère la wut Ndiaye, boo amee mu doy Ndiaye. Waxuma la dara, mais bu ngeen jëlee làmb, Badara Ndiaye nekk le maire de Thiaré Ndialgui, ñuy génn ci élection locale yi nga xam ne tey le 3 mai 2022, muy presque 4 mois. Su ma delloo tuuti gannaaw, mu ngeen nekk ñi ko njëkk a tuddee làmb ci département Fatick. Tuddee ko ko fan? Jaxaaw Siin mi nga xam ne foofooy dëkk Buur Siin Kumba Ndoofeen. Jaxaaw Siin mi nga xam ne mooy dëkk Maam Mayekoor. Ndax nag Maam Mayekoor moo àndoon ak suma maam Sangle Fay. Mu ne ko Sangle buur la, Mayekoor buur la, ba mu yàgg mu ne ko ak dimi. Ngeen di fa def tey jii làmb, tuddee ko Badara Ndiaye, di tuuri dëkk ba, di jarbaat ci Sëñ Saliou Diouf mi nga xam ne ku ne xam ne woon na digganteem ak président Macky Sall. Badara Ndiaye yàgg a jàppale président Macky Sall, yàgg a jàppale Fatick, yàgg a jàppale Boof ak Thiaré. Xaarut ba bëgg la mairie de Thiaré doog faa dugg. Social daf ko yàgg di def foofu. Jóge Tamba ba niñ ko affecté fii, mu ñib siwaat fii di def ca dëkk ba. Ndax nag nit ñi kenn moomu leen. Boo defee di nga dégg, boo defut nag doo dégg. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla lafal cat. Te buñ jógee ci lii, yal na am promotion. Incha Allah, le 21 mai, ñun ñëpp Fatick la ñuy déparé, dem Jaxaaw ak yéen ba 5 heures du matin, tëgg fa làmb bi. Waa Régie des bourses kenn du des, waa Fatick kenn du des, Sénégal kenn, waa Tamba sax dinañ ñëw, waa Joal, waa Mbour, Dakar, ñëpp ay ñëw. May sant di gërëm nag ay soxnaam, ndax nag Yàlla da ko booleeg ay soxnaam. À côté de chaque grand homme, il y a une grande dame, mais moom il est avec des grandes dames yoo xam ne dañ koy jàppale. Ndax jëkkëri politicien boo ko amee, il faut nga muñ, il faut nga yaatal. Badara Ndiaye du yendal, du fanaanal, askan wee ko ñor, askan wee ko ñuluk ak liggéeyal président Macky Sall. Ma leen di sant, di leen gërëm, di sant itam conseil municipal am bi nekk Thiaré Ndialgui, ñoom ñëpp. Yal na ko Yàlla lafal cat. Moo xam li mu bëgg ci Thiaré, bëgg ko ci réew mi, président Macky Sall wóolu ko, yal na ko ko Yàlla defal ci barke Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Waa Lutte TV, ci visite bi ngeen ñëw tey pour ñëw remettre officiellement drapeau bi à notre maire, monsieur le maire Badara Ndiaye, ci bés bi ngeen ko tuddee muy sargal. Man nag xam naa mën naa ci wax lu bari, ndax ñëpp xam nañ ne daaw bi ñuy def pré-campagne te ngeen joxoon soutien à monsieur le maire, man mi ma dirigé woon délégation bi indi woon soutien ba. Keroog sa benn copain dafa kii ne soutien bu mel noonu moom mosu koo gis. Kon Yàlla bu defee tey ñu dem pré-campagne, dem campagne ba gagné, ngeen ñëwaat di ko sargal aussi. Kon kenn du wax ne da ngeen xaar ba mu doon maire ngeen di ñëw di sargal. Da ngeen a départ ba ñu déparé ci processus bi. Kon bu yegsee fi tey aussi, mën nañ jàpp ne participer ngeen considérablement ci victoire bi. Kon sargal bi, Badara def ko mérito, mais yéen aussi da ngeen ko mérito. May lancer appel rek, comme niñ ko waxoon keroog, ñun doomi séeréer yi, bu ñu jàppante, ku nekk xam ne ki jiitu boo ko poussé, bu yegee fa mu war a yegg, ñëppay jot. Saay buñ comprendre loolu, nañ développer. Mais malheureusement, séeréer ici à Fatick, et président sax daf ko remarqué, kenn bëggut kenn dem, te loolu daf ñuy tardel. Li ngay def nii tey, ça participe à la promotion de sa personnalité. Donc yow yaa ngi béy sa waar. Badara nag, Bu ma waxee ci moom, ñëpp war nañ ko gëm, parce que man nag amuma dara nag, mais Yàlla may na ma ku dul def li may def du ma ànd ak yow. Koo xam ne bëggoo sa mbokk, nangoo dimbale doomu Adama, man du ma ànd ak yow. Te li ma booleeg moom ci politique, xëy na dafa am lu bëri yoo xam ne dañ koo nuroo, muy ouverture, nangu sonn ci nit, bëggu terroiram. Et candidat laa woon à l'élection, mais valeurs yooyu ma wax bokk na li tax ma bàyyi li may def, ànd ak moom pour que Thiaré am développement bi ñu yaakaar. Parce que commune bu mel ni Thiaré nag, damaa jàpp ne mérité wul ñuy koy xëccoo, parce que amul dara. Comme amul dara nag, buñ gisee koo xam ne mën na ko yor, ñun ñëpp nañu indi suñu doole, boole jox ko, jàppale ko ba commune bi mën a développer. Bu développer nag, ku nekk dem. Man de loolu moo nekkoon sama gis-gis, ci loolu laay dox, mosuma ci changer aussi. Voilà, loolu daal laa bëggoon sànni comme kaddu, di gërëm ñëpp quoi. Merci.
Asalaamaaleykum, waa ngi nuyu waa Lutte TV, di rafetlu aussi jéego yi ngeen xamante ne moom dox ngeen ko jëmale ko ci monsieur le maire Badara Ndiaye, di ko nuyu, maire de la commune de Thiaré Ndialgui, di ko nuyu au passage. Comme ni ko grand Bouré Sène bi waxee, monsieur le maire Badara Ndiaye nekk na un homme boo xamante ne c'est un homme social, nekk koo xamante ne aussi acteur culturel la, parce que bu ma juumul, daaw bi ngeen nasee seeni kii boobu, tournoi boobu de lutte, tudde ngeen ko benn soutien, ngeen bind ko yóbbu andi ko ko. Man mii ci délégation ba laa bokkoon. Gis nañ lañ ca def ba ñun ñii sax ñu ngi doon naan yow nekkoo parrain rek, léegi est-ce que parrain ba doo wujjeek moom ba mu gis boppam? Heureusement làmb ba aussi xëy na yéene boobu ñëw nekk loo xamante ne vraiment amoon na ca réussite, parce que foog naa ña ko tëggoon moom meruñu benn yoon, ndax xam nañ lañ fa jëlee. Loolu nag nekk comme liñ ko mën a tuddee njiglaay, parce que booba am na ci monsieur le maire lu mu jublu woon. Mu nekkoon xëy na politique yi nga xamante ne campagne bi daan, élection yi daan ñëw, muy élection locale, mu façon taa doon candidat. Yàlla def aussi candidature boobu mébét nañ ko ba teg ko ba tey mu nekk maire de la commune de Thiaré Ndialgui. Kon bu ngeen jëlee aussi tey drapeau ne da ngeen di ñëw pour sargal ko, kon liñ ciy mën a def mooy que ne rek di leen ciy jaajëfalaat et di leen di gërëm, di leen di sant que nam ko defe woon mu jig ko daaw, ren ñi aussi mu jige ko noo xamante ne vraiment dina ëpp kawe suñu njort, jig staff bi nga xamante ne moom la ñuy àndal ñëpp. Di remercier nag grand Ad, di ko xamal ne vraiment ancien champion la, et te ci palmarès am aussi li nga xamante ne mu ngi ko ci doon def, ñun ay gone lañ, xëy na ràññeewuñu woon, mais ñun ñooy supporter numéro 1 yi nga xamante ne dëgg-dëgg ci carrière am ñu ngi ko ci doon seetaan. Di nuyu aussi grand Babou Ndour, nga xamante ne ñun ñoo bokk même commune, mu nekk moom itam un agent de développement, parce que gis nañ lu bëri loo xamante ne mu ngi ko doon def ci commune bi, commune Thiaré Ndialgui, en guise de participation, mu dem ci soulager, maanaam kii bi nga xamante ne tâche, jafe-jafe yi nga xamante ne askan bi ñu ngi ko daan jagleen, ñu ngi ko daan jànkonteel. Kon moom bu fekkee ne aussi moom itam ñëw na di ranger wu aux côtés du maire Badara Ndiaye, bëgg a magnifier waat aussi action yooyu nga xamante ne mu ngi ko daan def dans le passé. Liñ ci mën rek mooy que ne di ko ñaanal Yàlla moom itam, et mu gën a, Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, ba li nga xamante ne mu ngi ko doon def muy 10, mu def ko instant yi ak monsieur Badara Ndiaye muy doon 100, parce que njëriñu askan bi rek lay jur. Di nuyu nag Tane Khady Thiam Seck, ñuy woowee conseiller spécial bu monsieur le maire Badara Ndiaye, parce que yëpp xam ngeen ne politique neexut, te nga am sa mbër fekk beneen commune mbaa fokk beneen dëkk, nga ñëw ne man de kii moo ma doy, te lépp lu muy def noonu maa nga ca.
Engagement boobu foog naa lu ko gën a doon risque amut. Te gis nañ ne mu ñu ngi ko doon wax naan sax boo waxee ñu ne Khady Thiam Fatick, mu ne déedéet, Khady Thiam moom dëkkatul Fatick, Khady Thiam Badara Ndiaye la. Kon képp ku ko xam dëgg-dëgg mu xamante ne fii action yi nga xamante ne monsieur le maire mu ngi ko daan teg ci politique mu dem ci kii, ñun ñi leer nañu am na lu bëri loo xamante ne xëy na mënuñ koo wax ci télé, mais gis nañ fi ñu ko fa taxawu. Kon nag yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay boobu. Di gën a gërëm aussi Pape Sara Senghor bi nga xamante ne c'est un jeune très engagé, bokk aussi ci staffu monsieur le maire Badara Ndiaye. Gis nañ engagement bi ñu ciy def, gis nañ aussi li nga xamante ne moom itam en terme d'appui mu ngi ko ciy indi, te nekkul loo xamante ne xëy na bu fekkoon ne ndombal tànk sax moo ko tax a yëkkati, moo ko tax a jóg, kon xëy na moom bu ko def. Di gërëm nag, di sant sama soxna, madame Ngom ne Ndeye Faye, di première adjointe au maire, nekk aussi doomam, ñu bokk politique et bokk aussi yoo xam ne comme niñ ko waxee nii, xëy na mbiru àdduna yoo xamante ne avant politique bi sax ay wóllëreem la woon. Kon buñ demee tey aussi ba politique dugaat ci seen biir, mu nekk koo xamante ne aussi engagé wu na aux côtés de monsieur Badara Ndiaye. Ñu amoon benn mébét boo xamante ne ñu ngi ko daan def muy dem pour jëriñ askan bi. Kon Yàlla bu defee ba samp leen tey ci boppu mairie bi, li ma leen di ñaax moo ko ne yokk góorgóorlu rek, Yàlla dëgëral ànd bi, musal leen ci cat, musal ñu ci seytaane, ba li nga xamante ne namm nañ ko daal ci commune Thiaré Ndial bi, ñu def ko ba mu kawe suñu njort. Di leen di nuyu yéen Babacar, di leen di gërëm, di leen di sant, di leen di jox rendez-vous nag le 22 mai incha Allah, le 21, le 21 mai incha Allah. Yàlla kattanal ñu ba ñun ñëpp ñu mën koo fekkee te tal ko. Bi ko defee rek, monsieur le maire répondre li tubaab di naan présent quoi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Boucar. Ñu ngi nuyu téléspectateur Lutte TV, di nuyu waa région Fatick yëpp, nuyu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Lutte TV, département Fatick, arrondissement Ndiob, commune Thiaré Ndialgui, waa Jaxaaw yëpp. Ñu ngi nuyu waa Sine, waa Saloum, di nuyu askanu làmb, di nuyu mbër yeeg promoteur yeeg ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci làmb, journaliste yeeg rawatina nag techniciens yi nekk Lutte TV ñëpp. Di nuyu la commune de Thiaré Ndialgui, madame le maire mu ngi fi, dana jottali nuyoo bi bureau municipal bi. Waaye tamit Bouré Sène bi nga xamante ne mooy le coordinateur des commissions techniques dana jottale nuyoo bi conseil municipal bi. Ñooy bi nga xamante ne moo fi teewal waa Benno ànd ak Badou, ñoom ak Pape Sara Senghor, ñoom it danañ jottali nuyoo bi waa groupe Benno ànd ak Badou, boo ñoom Assane au conseil ñëpp jot si. Du nuyu it sama jigéen Khady Thiam Seck, sama xarit, moom dana jottali nuyoo bi bépp communicateur traditionnel boo xam ne mu ngi ci région Fatick. Waaye di nuru suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu champion Adama mii nga xam ne moo toog nii, mu jottalil ñu ko mbër ñeeg ñëpp ñoo xam ne ñu ngi yëngati ci làmb. Di nuyu suñu frère Babacar Ndour, comme ni mu ko waxee léegi, jongante la woon, waaye nag daanuma leen parce que ñoom ñun ñoo far, ñun ñoo bokk suñu APR, ñun ñoo bokk suñu coalition Benno Bokk Yaakaar. Nañu meloon démb ak barki démb, noonu la ñu mel tey, noonu la ñu mel ëllëg tamit, pour que défi yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kanam, suñu kanam, muy les élections législatives, ñu fexe ba le président Macky Sall am majorité à l'Assemblée nationale te Thiaré Ndialgui du des ginnaaw. Kon Babacar, nuyoo bi nag ñu ko yeggalal suñu kilifa, suñu responsable, suñu am di jàmm, suñu conseiller, suñu lépp, muy le DAGE Abdoulaye Ndour bi nga xamante ne moom joué na lu bëri ci politique Fatick, Sénégal sax laay wax, waaye rawatina commune Thiaré Ndialgui bi nga xam ne fa la dëkk. Boucar, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom nga faral di liggéey ci Lutte TV. Ñun dañ lay tiitaroo, dañ lay ndamoo, parce que suñu sañoon Siin kenn ku nekk ci li ngay yëngatu Nga nekk fa le meilleur, te xam nañ ne fi nga nekk tu es le meilleur, ndax valeur Sine, valeur séeréer, cosaan moom ngay wone ci Lutte TV. Kon ñu ngi lay encourager ci liggéey bii nga xamante moom ngay def ba yeneen xele war a jóg def lu mel noonu. Lii nag muy mbégte, mbégte la, parce que nga toog ba ñu ne dañuy ñëw di la sargal, loolu amoo cant, amoo ngërëmal ñi nga xamante ñoom ñoo la tudd, ndax ñëpp wax nañ ko, Fatick yaatu na, bari na ay responsable, bari na ay kilifa yoo xam ne yelloon nañ lii. Kon soo leen ma tànnee ci ñooñu, dama leen ciy sant. Ginnaaw bi ma santee Yàlla bi nga xam ne moom moo waral lii yëpp, waaye danañ nuyu le ministre des Sports, le maire de la commune de Fatick, le ministre Matar Ba, parce que kenn mënul wax sport te tuddoo ko, rawatina nag làmb. Kon su ñu ñëwee Jaxaaw di dëkkam, di cosaanam, ñu ma fay sargal muy ministre des Sports, kon danañ ko nuyu, jox ko cër boobu. Di nuyu it sama xarit le ministre Moïse Diar Diegane Sarr, bi nga xam ne c'est le secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur, dëkk fii sama ginnaaw Bicol. Mu nekk ku buggu cosaan moom tamit, ku buggu aada, di xarit Adama mi toog nii. Kon Moïse, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñoom Tamsir, le président du conseil départemental Cheikh Kanté, ak tous les maires du département de Fatick, tous les responsables politiques. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di invité ci bés boobu, di leen naan sargal boobu du sama sargal, sargalu Fatick yëpp la. Man jël naa li ngeen ma koy sargalee, ma delloo ko le président Macky Sall, delloo ko la première dame Marème Faye Sall, delloo ko waa Benno Bokk Yaakaar du département de Fatick. Di leen wax ne c'est le moment ñu def communion, ñëpp ñëw daje Jaxaaw, mu xam ne lii yëfu président Macky Sall la, ñun ñëpp ñu bokk ko. En tout cas ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Def ngeen ko daaw, def ma invité d'honneur. Ñi demoon ñu ngi nii, la délégation ñu ngi nii toog. Ren ñu ñëw, ñu nekk sargal. Donc danañ leen gërëm ci loolu, te xam ne événement la boo xam ne ku ko raté rek, suñ la ko nettalee di nga mer, ndax culture dana fa am, couleur dina fa am, folklore dina fa am, cosaan dina génn, aada dina génn, bàkk yi dana génn, mbër yi danañ bàkku. Mu nekk loo xam ne dañ koy fàttalil cosaanu Jaxaaw, ndax Jaxaaw kat, ku ne Jaxaaw xam ne Jaxaaw dëkk cosaan la, dëkk Buur Siin la, dëkk Buur Maye la, dëkk Kumba Ndoofeen la. Comme niñ ko waxee, cosaan dana génn. Waaye nit di gërëm, di sant le maire de la commune de Jaxaaw, muy le maire Thierno Sylla, ak naataangoom le maire Biram Touré bi nga xamante ne il n'a pas démérité, génn na ci la grande porte. Di nuyu sama jigéen Saxla Touré ak suñu frère Birane Ba bi nga xamante ne ñoom ñu ngi fay yëngatu ci wàllum politique. Donc suñu ñëwee Jaxaaw, ñu war ñu accueillir, danañ leen nuyu. En tout cas Boucar, lii nekk na loo xam ne lu rafet la, loo xam ne ñun rafetlu nañ ko. Ñi fi toog yépp, kenn ku nekk yelloo woon nga bés bii, waaye comme ni ma la ko waxee rek, da ngeen ma ko jox, ma delloo ko ki nga xam ne moo ñu ko gën a yellool, le président Macky Sall. Donc yaakaar naa ne le 21 mai dana nekk une date historique boo xam ne kenn dootu ko fàtte. Day nekk une date buy marqué début pré-campagne pour fi ñu jëm. Donc kenn mënul wax nag sport te waxoo politique. Donc moo tax ñu koy jaare loolu. Di profité nag ci antenne Lutte TV di remercier toute la population de Thiaré Ndialgui, toute la population nag, muy ñi nga xam ne ñoo ñu votel ak ñi votewut ak ñun, parce que ñun ñëpp développement commune Thiaré Ndialgui la ñu soxla. Parce que dañuy faral di wax ne Thiaré Ndialgui liiru baayo la. Suñu nee liiru baayo mooy commune bi 2014 la juddu, donte sax 2011 lañ ko def communauté rurale ba ñu defee délégation spéciale Jaxaaw, ñu éclaté def ko communauté rurale 2011, 2014 mu nekk commune. Xam nga loolu yàggul.
Donc muy commune boo xam ne liir la, yàggul juddu. Ki fa nekkoon maire, yal na ko Yàlla yërëm, di Sangiñaan, dal di wàcc liggéey. Donc muy commune liiru Bayo, noonu lañ ko tuddee. Donc liir nag, suñ ko fi bàyyee mu nekk Bayo, nit ñi di ko xëccoo, bu ko kenn jëlee, ña ko doon xëccoo, kenn ku nekk soo amoon ay sagaru yére yoo ko mën a solal, mun nga indi. Kële am meew bu mu ko doon jëndal, mun na indi. Kenn woon kat, ah, dinaa ko indil carnet de vaccination, mun nga ko indi. Kii ne man maa yore njàngam, mun nga ko indi. Kon yaakaar naa loolu la Babacar comprendre, moom la xam ba lii nga xam ne moom la doon liggéey ci wàllu développement social ci commune Thiaré Ndialgui, ci wàllu ndox, donc mu continuer di ko def. Moom dafa comprendre ne liir bi lim ci war a indi, indi na ko. Noonu la ko yeneen leader comprendre, ku mel ni Moustapha Wade, ah, parce que woo na ma ne ma: "Grand kat, commune bi ñun ñoo ko bokk, maa ngi sa ginnaaw tey, maa ngi sa ginnaaw ëllëg. Lépp loo xam ne soxla nga ko ci commune bi, muy wàllu foncier, muy wàll ci li nga xam ne moom laay liggéey, woo ma téléphone, man maay dawal sama oto ba ci sa tànk, liggéey ko ak yow, parce que xam naa ne commune bi xeex jeex na." Noonu la ko Faxa Touré waxee, noonu la ko Pape Diaga Dione waxee, noonu la ko Pape Samba Thiam waxee. Madame le maire Fatou Kiné Diouf tamit noonu la ko waxee. Kon lii day wane ne ñun ñoo bokk ndey bokk baay, te développement commune Thiaré Ndialgui rek moo ñu doon. Donc rendez-vous le 21 ak le 22. Le 21 de le 20 sax lay commencé, ndax le 20 ak le 21, tous les conseillers municipaux de la commune de Thiaré Ndialgui dañoo am séminaire, maanaam lël bu ñu leen di defal ci hôtel, benn hôtel bu nekk fii ci Fatick, boo xam ne dañ leen di indi ñu xam lan mooy rôle conseiller municipal, lan mooy conseiller municipal, fan la war a yem, lan mooy digganteem ak décentralisation, déconcentration, lan mooy yoonu sous-préfet ci commune. Donc loolu ñu war leen ko defal le 20 ak le 21, ñu nga xam ne dañuy jógee ci hôtel ba rek jubal ci làmb ba. Bu ñu fa nekkee nag ba minuit jot, le 22 muy suñu anniversaire u sœur, suñu xarit, suñu jigéen Khady Thiam Seck. Donc Lutte TV, ku koy seetaan, Lutte TV koo koy seetaan rek, foofu la mbir mi nekk. Waaw, jërëjëf, sant nañ leen, gërëm leen.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.